Partout et pour tous. Seen marque téléphone yi di Mi One, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bi, ñoo leen ni may seen émission xalaas.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina.
Écoute sur
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara sapato.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM 94.0 di bàyyi xel ci le journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne ak Passe Partout. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu bu baax sama waa ji.
Maa ngi lay fay Abba, sama xarit, di nuyu tamit sama doomu baay Passepartout, di ziar aussi mbokk auditeur rajo Futurs Médias.
Mbaa yeew nga ci jàmm rek?
Waa, sant Yàlla, sant Yàlla, j'ai repris ce matin.
Mbaa ñu àq dañ lay fekk say yitte di la déplacer?
Ah non, amul solo, amul solo, ci liggéey bi la rek.
Ñu ngi jégalu de.
Non, amul solo, amul solo.
Mbaa sonal luñ la ci dara rek?
Déedéet, déedéet, je le fais avec plaisir.
Ñun moom, xam nga ñun moom bëgguñu sonal nit wala dara.
Je le fais avec plaisir.
C'est partagé, mon frère, c'est partagé. Passe, maa ngi lay kontaanee.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Ababacar.
Mbaa lépp a ngi dox?
Waaw, mi ngi cool, mi ngi mujj.
Naka sa gars yi?
Ñi ngi sant bu baax a Voilà.
Ñii xëy fajar. Am jom.
Aba, franchement dama kontaan jot dafa am lu ma fàtte woon. Keroog bu ñu fi mujj man ak Diagne, daa am lu ñu doon mooy ci chantier yi.
Waaw.
Sama gars yi ma nekkaloon ca Sotracom.
Waaw, ca defarum tali gi.
Waaw, diggante kër Madiabel ak waa Koungheul. Bi ñu fi jógee keroog, gars yi dañ ma woo. Ne ma nag saay, yaa suñu porte parole ndax nekkoon nga fi, xam nga li ñuy dund. Gars yi dañ leen di taxawu. Waaw, ñi nekk ci noir beeg, ñi nekk ci rouge beeg, ñi nekk ci génie civil bi. Dañ leen taxawu, chauffeur seeg.
Am na solo.
Ñëpp. Waaw, ñu ñaan daal gars yi lañ leen di gestu parce que chantier yi métti na te.
Dama dégg nga ne noir ak rouge. Noir mooy tali goudronné certainement.
Mooy goudron bi.
Rouge bi mooy bitumé bi.
Latérite bi, waaw.
Latérite bi quoi, ah d'accord.
Am na solo.
Kay door mu daanu.
Am na solo. Ay verres yi xale ak ay verres yi mag, ay verre photogré, ay anti-reflet, ay verres yoo xam ni ay traitement X blue, ay verres yi nga xam ne ay percé original la, waaye verres yi nga xam tarkal la, ay lunettes vision de près ak ay vision de loin, lépp rek ci 15 000 francs. Loolu nga xam ni ki ñu ko indil mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di suñu ay partenaires. Waaye xeeti parfum yu neex, xeeti parfum yu baax yi am vanille, am rose, am fraîche, am fresca citron, am li nga xam mooy super fresca, am colonia, loolu mooy Dolka. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax, waa kër Touba Darou Salam distribution, ñoom ñoo ñu ko indil, leen jaajëfal. Portable boobu nga xam ni moom mooy Mion Q11 bi nga xam ni fi ñu toll nii moom la réew mi waxtaanee. Wax naa ni 4G ngay am ci téléphone boobu, am Android 10, am li nga xam ni moom mooy 5.5 ci pouce téléphone bi, maanaam écran bu yaatu yaatu yaatu. Li nga xam mooy mémoire beeg, batterie beeg ak ñaari sim yeeg, loolu yëpp ma nga ca portable bi nga xam ni moom mooy Mion 11 bi nga xam ni da nga koy am. Am na Mion Hot 2 bi moom itamit téléphone la bu yànc boo xam ni lépp rek loo xam ni mu ngi am ci téléphone daf ci am, AirPod yeeg, 4G yeeg, Android beeg, loolu yëpp, écran bi di 6.6. Yow tamit mu yaatu bay bëgg dee, nga mën ci yegg sa bopp. Waaye duñu fàtte ndox mi nga xam ni tarkal la fi ñu toll ni moo nekk ci kaw ndox yëpp. Ndox mi gën a léger, ndox mi gën a neex, ndox mi faj, ndox mi leerali bët, ndox mi nga xam ni boo tayalee mu sawar loola, ndox mi nga xam ni boo yeewoogul mu yeela Ablaye Diop, ndox mi nga xam ni tarkal la boo xamul fooy dem, boo ko naanee sa xel mi ubbeeku, nga xam fi nga jëm mooy OKR. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax, partenaires yi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci émission bu mag boobu nga xam ni moom mooy xalaas. Paas xalaas bi njëkk, lu mu wax ak fan la jëm?
Waxuñu la si dara ci ndox moomu.
Ndox mi kay saa yi li mu mën lépp.
Maay ambassadeur bi.
Ndox mi.
Waaw.
Ok.
Yàgg na.
Dañ fay bu ma xante de.
Maay ambassadeur. Ok.
Dañ man mi ma amatu ndox. To ndam ndox laay wuti.
Saa yi wutal.
Sama ndox jeex na
Wutal weneen ndox, sa ndox nax nga moom jeex.
Amatuma ndox.
War nañoo mën a teg ay Yàlla feesal ko.
Indi fi ay ok. Gis nga Njaay buy ñëw Day jël ndox yi indi ko fii.
Caabi coffre bi
Bu toogee jël ndox yi yóbbu këram. Xam nga tamit yooyu nit mënuñu ko comprendre. Ah, maam Kumba koy wax, boo fi toogul bu indi bu fa bàyyi ndox yi. Kumba naan ko indi ndox yi.
Caabi coffre ba ma ngi Njaay aba journal de.
Amaa ngi la koy delloo sama waa ji.
Ford Escape bi.
Moom de am na oto sax nag, moom mi yor Ford bi, man de aw ma oto. Fan yii de ci tolof tolof yi ma nekk yow Ablaye Diop.
Saay saay.
Barki lim dama dem hôpital ne leen nañ ma perfusé. Ñu ne ma lu la dal, may leen ñàkk.
Ñàkk. Silence rajo.
Silence rajo kay damay blanc moo koy baax ba mu pare rek.
Ford Escape.
Waa ji Fordam la yor dem Sacré-Cœur fii di sàcc.
Ah, ki yor kii kon ñeewu ma ko de.
Est-ce que moom Ford bi?
Gaa question baa ngi noonu.
Mbay ak maa dégg.
Journaliste nga.
Waaw.
Question baa ngi noonu. Ndax buñ ko kiwee dafa daw bàyyi fa oto bi. Bàyyi na benn pièce d'identité ci oto ba. Bàyyi na fa téléphone. Ndax moom oto wala moomu ko nag. Fa la question bi nekk.
Doy coow.
Moo tax gars yi dañuy yëglu. Oto baa ngi Sacré-Cœur du téye.
Nañ déglu.
Déglu.
Waaw, gars yi dañ ñëwoon foofu, dafa am nag ay mécaniciens yu nekk à côté. Guddi gi ñu ñëw gaare oto bi di démonter pot catalytique yi, yeneen oto yi, pot catalytique yi. Di ko démonter ñëw di dugal ci oto bi, di démonter dugal. Am na ñaari garage yu ne foofu. Pare ci benn garage dem ci beneen garage bi. Ci la leen gardien bi yëgee, ñu ñëw xeex ak moom. Yeneen gardien yi génn, après ñu daw bàyyi fi oto bi quoi. Noonu la demee. Sacré-Cœur 3 VDN la. Mooy bi nekk juste ci booru cimetière yi catholique yi quoi, ginnaaw Goudred noonu. Léegi ci biir oto bi bàyyi nañ fa benn téléphone ak benn pièce d'identité. Oto bi Ford Escape la, immatriculation bi AA 307 DG.
Gis nga Ford Escape bu weex la aba. Matricule bi AA 307 DG. Waaw, bu fekkente ni ka doon dem di toje ji foofu moo ko moom. Xeeru bu fekkee daa am kenn ku ko moom ñu sàcc ko ci moom.
Nga xam ne sàcc Di ci def ay ñaawteef.
Oto baa ngi Sacré-Cœur. Di ci sàcc ji, waaw.
Li ma gën a gëm de moo di moomu ko. Jusqu'à preuve du contraire.
Gars yi nag dañoo tàmm yooyu de yow Kabara.
Mais kon Sadio Mané mi ati ati.
Man de juste bon pour te dire que man mas naa gis benn sàcc bi nga xamante ni bi la waxoon ni kii sàcc la doo ko gëm. Waa ji sañse cravate costume. Du ko sàcc, gars yi jàpp. Mënoo ko woon foogi. Ñun boobu la may wax ne boobu gënoon nañu nekk gune. Gënoon nañu nekk gune di fubal. Di fubal ci mbedd Medina yi.
Ñooñu ñooy ay sàcc.
Waaw, mais waa ji romb nañu mosoo xalaat ni que kii war naa mën a sàcc. Ñun dañoo jékki-jékki rek gis daa xamee ko. Waa ji costume am.
Aba waxu la.
Ñooñu ñooy ay sàcc. Ñeneen ñi ngay gis muy ay boy yi di kii, ay round man lañ leen wax wala ay tojeman.
Ay délinquant.
Ah, mais sàcc dëgg. Doon ko foogee.
Waaw, doo ko foogee de.
Sàcc dëgg mën na laa dimbali nga yaakaar dimbali na mu sàcc la.
Ah, Aba waxu la xale bu jigéen tafukat bi. Ki doon taf paa bi Colobane, waxoo ko saay.
Waaw, taf paa bi Colobane man dama ko fekkee.
Pourtant jàlloon na fi.
Ah.
Ki doon taf paa bi Colobane te paa bi sol jàllaabe.
Waaw.
Jàllaabe kese.
Waaw.
Am na jàllaabe yoo xam te ni poche, maanaam poche fictive la.
Ah, booy bàyyi ma yuuxu.
Booy bàyyi ma yuuxu.
Naa fa Waaw.
naa ko na. Téel ba Dakar.
Waaw, mooy ci biir kar bi la loolu, ci biir kar bi la.
Boo bàyyi Boo bàyyi rek ma yuuxu de.
kar bi la. Ah, ok, sol jàllaabe di xale bi di lamb dugal poche bi rek, ndekee poche bi dafa bënn. Kee paa bi no, ah, booy bàyyi ma yuuxu. Arrêt rek, ma ne ko na ko ma ak yow arrêt rek. Wallaahi Sadio Mané mii moom.
Waaw.
Nee na moom appel vidéo bi ak Sadio.
Moo ko rey.
Ndeysaan.
Xam nga dem eggul. Dañ koy indi na parce que ndekete Aba lii ñi mu dal ci ay jigéen, jigéen laa la wax de, góor ñi. Saa dafay jékki-jékki envoyé benn vidéo mel ni kuy seete joyeux anniversaire benn copain am. Ne la daa juum, man la Sadio Mané, appel vidéo mu tegal la benn montage vidéo nga jàpp ne Sadio nga gis.
Ngay wax ak moom noonu.
Ngay wax ak moom. Xam nga ñenn ñi sax ay 60 000 ak 50 000, bien que nag bon kenn ku ci nekk lu ñu yóbbul mooy loolu. Mais kii moom yóbbu nañ ko ba 800 000.
Ci turu Sadio.
Yónneel muy yónnee rek. Assurance mu yónnee.
Sadio Mané koy wax.
Sadio Mané wax non, banque yow Sadio Mané banque yow.
Sadio Mané ban le multimilliardaire.
Suñu Sadio Mané suñu bos man ak yow.
Sadio Mané bi nekk Bayern de Munich.
Bi ñu war a àndal dem Bayern incha Allah.
Sadio Mané mi teg hôpital yeeg teg école yeeg stade yeeg
Sadio bu Bambali. Sadio bu Bambali.
Sadio mi nga xam ni 50 000 lay jox par weer ñi dëkk Bambali yëpp.
Sadio borom hôpital bi.
Sadio moom moo lay woon naan la ay envoyé lii envoyé nit ñi nañ yeewu.
Borom station ba.
Nañ déglu.
Déglu.
Waa ji dafa yor compte boo xamante boo gisee da nga yaakaar ne Sadio Mané la. Mu mel ni nag kuy envoyé benn xaritam ku tudd Aliou benn souhaité anniversaire, bind message ak benn vidéo boo xamante ne vidéo bi moom spécialement Sadio Mané la. Waaw, ak ay photom. Léegi mu envoyé ma ko.
Bi ma ko envoyé, ma ne ko du Aliou, da ngaa jaawale. Mu ne ma damaa jaawale. Ma ne ko waaw, da ngaa jaawale. Mu ne ma oui, d'accord, waaye c'est l'un de mes amis, maanaam kenn la ci sama xarit yi, kii kenn la ci sama fans yi. Ma ne ko oui, bien sûr. Mu ne ma ne ko waaw. Ñu commencé waxtaan, ñu waxtaan ay fan yoo xamante ne dañuy waxtaan nii rek, mu bind ma SMS, ma bind ko SMS. Ñu dem ci benn bés fan yële passé, mu ne ma mos nga am ci aide yi nga xamante ne moom lay joxe? Ma ne ko non, non, loolu de moom mosuma ci am moom, waaye xëy na suñu borom moo ko dogalagul. Mu ne ma d'accord, man noonu laa doxalee comme na may def bambaale. Mu ne ma léegi man damaa bëggoon a xam lan ngay liggéey. Ma ne ko man chauffeur la. Bi ma ko ne chauffeur la, ñu continuer encore di waxtaan ñaari fan yoo xamante ne damay envoyé message, ma envoyé ko message, tontante. Un bon jour mu ne ma donc lan nga xalaatoon comme rêve loo xamante boo xamante ne tey bu amoon xaalis moom ngay def? Ma ne ko ah, man de d'abord man moom comme nee naa la man chauffeur la, sama point bu njëkk mooy ma amoon xaalis tey damay wut sama yëfu bopp. Mu ne ma waaw, ça c'est bien. Mu ne ma loo xalaatoon ne moom mooy baax ngir nga am loolu? Ma ne ko je ne comprends même pas, xaw ma ndax affaire yi yëmul fenn, de 30 millions à 10 millions nga doon am loo xamante ne mën nga ciy jënd remorque, ndax man chauffeur remorque la. Léegi mu ne ma d'accord, je vais essayer de vous servir à tout. Pour cela mu may xamal ne moom nekkul Sénégal, ndax bu nekkoon Sénégal damay bindal sec, damay woo ma ñëw mu bindal ma sec, mais nekkul Sénégal. Pour cela da koy def virement de compte. Bu koy def virement de compte nag, moom xamal na ma ne dana am ay frais, mais frais yi duñu bari. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. 2 fan moo ci tegee, mu envoyé benn numéro ne ma voilà le numéro de la directeur du banque. Ma def ko signe par WhatsApp ne ko Sadio Mané moo ñu boole. Mu ne ma ok, Sadio Mané m'a appelé, Sadio Mané wax na ma lépp. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, donc c'est à vous de faire vos devoirs. Mu ne ma kon donc dama lay tijjil compte Ecobank. Léegi bi loolu jàllee, mu ne ma kon donc dana ma ubbil compte. Ubbi compte gi nag, foofu la ma commencé laaj xaalis. Man avant ma koy jox xaalis, ki ñu ne Sadio Mané la moo ma woo appel vidéo. Ndekete lay problème bi mooy xam ma fan la jëlee vidéo Sadio Mané boo xamante ne appel vidéo la. Ñette yoon yi nga xamante ne moom boo dama appel vidéo, benn bu ci nekk xar kanamu Sadio Mané laay gis muy wax ak man di ree. Ki ñu naan le directeur la woo ma léegi dama lay tijjil compte, waaye balaa ma lay tijjil compte am na numéro boo xamante ne numéro service la, danga ciy dugal 2000 francs. Léegi ma ko dugalee 2000 francs yi, mu ne ma donc je suis au travail. Mu envoyé ma benn lien ak machine boobu di wàññi xaalis bi, nga xamante boo duggee ci lien bi da nga gis ne lii transfert buy dem la. Boo gisee xaalis bi nga xam ne lii dañ koy compter. Mu waxaat ma ne pour l'activation tu dois envoyer 70 000. Ma envoyé ko 70 000, ndax boobu man gis naa ne affaire baa ngi dem, transfert baa ngi dem. Mu dem ba ci kanam mu waat ma ne ma je vous ai envoyé un lien, da ngay dugg ci lien bi gis man li ma lay defal. Ma dugg ci lien bi gis lépp. Léegi bi ma gisee affaire, gis naa ne mu ngi dem ba tolloog 98 %. Moom ci boppam mu ne ma foofu da ngay dugal 120 000 pour finaliser l'envoi. Dugalal ko 120 000. Mu ko dugalee 120 000, foofu jeex. Mu dugaat ak man ci beneen méthode. L'argent, xaalis bi dem na, mais comme c'est la part de Sadio Mané, il doit avoir l'assurance boo xamante ne ci état lay jógee. Somme ba mu ngi tolloog 250 000. Mu envoyé ma assurance bi ne ma gis nga ko, tamponné nañ ko ba def ko lépp, léegi yaay fay 250 000. Mais itam ma envoyé ko encore. Pour man li muy def yëpp pare na ba nëpp. Booba li may envoyé yëpp jàpp naa ne maa ci des, waaye ñoom moom pare nañ pour jox ma liñ may envoyé. Moom dara réew ma nag loolu appel vidéo yi. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba ci finalisation bi, mu ne ma kon donc c'est fini, mais pour avoir le ticket qu'on vous a envoyé, ça va signé par Abdoulaye Daouda Diallo, le ministre des Finances. Pour l'autorisation de la signature, c'est 560 000. Léegi man ci 560 000 yooyu si laa defee attention, ndax avant 560 000 yi njëkk na ma laaj 400 000 yoo xamante ne mooy dem ci assurance bi. Li mu jëlee ci man bi ma ko calculé 862 000 la, te frais Orange Money bokkut. Affaire gi bi ma demee ba Ecobank wax leen, ñu ne ma lii ay door la. Man ne ko mais kii Sadio Mané la, ndax moom damaa woo appel vidéo bi ma gis ko. Mu ne ma c'est pas Sadio Mané. Man de woo na ma appel vidéo, man xaw ma ci dara nag, waaye man woo na ma appel vidéo, man ba ma gisal ko sama bopp, xam ne kii Sadio Mané la. Te avant tout d'abord ca bu njëkk ba woo naa ko appel vidéo boo xamante ne dama ko bi ma ko woowee appel vidéo bi wuyu ma, ban dem ba ci ngoon ga mu ñëw woo ma ne ma damaa demoon entraînement, ma am ci confiance lool.
Xalaas. Aba de xaw ma cri de cœur ngay def, xaw ma looy def dara, waaye wax dëgg yàlla lii nag moom ah man genre mënatuma yeewu jàpp ne lii mën nañ cee naxati nit. En fait daf may def équation man. C'est-à-dire bu dul Sadio Mané di Krépin Diatta, Eto'o Fils, Marème Faye Sall, Assome Diatta. Comprendre nga, defoon nga sa temps yële Youssou Ndour. C'est tellement facile, yomb. Dama lay may 30 millions, yow man maa lay may xaalis. Ba pare ne la léegi yónnee ma 800 000 pour ma mën a yónnee 30 millions.
Mi ngi noonu de.
Ok, 30 millions yi may jox, danga may mujjee jox 29 100 rek. 29 millions 100 rek. Nga xam ne da ngay jël.
Bon, man sax
da ngay jël ci 100 000 yi may, c'est que dafa am loo xam ne xel ko nanguwul waaye.
Déggalu ma, man Abada mën naa cee bañ a sori sax pour bañ a lim, mais dafa am benn nit bi nga xam ne man dama ko xam personnellement moom ci affaire yooyu, pour jàppale ko, ñaanal ko, dafa ko ay kéeg yooyu, lekk nañ si 1 million ak lu tegal. Ba tey jii mi ngi fay bor bi.
Tu vois.
Après waa ji jël fay portable am, c'est-à-dire que nga dëkk bi Dëkk bi li fi am daf c'est extraordinaire et je pense que le rôle d'alerte bi nga xamante ne ni médias yi war nañ ko jouer, ñu ngi koy jouer.
Da ngay yeewu de.
Su mel ni des émissions comme ça, faits divers yi. Boo xoolee, chaque fois ñu ngi yee Sénégalais yi pour conscientiser leen ci yenn yi nga xamante ne war nañ ko mën a moytu. Mais tamit bon, nit ñi, on a l'impression que da leen di neex sax xaw ñuy tomber dans ce piège là. Comment un Sadio Mané mën a taxaw fee, wala un collaborateur de Sadio Mané vraiment connu la mën a taxawee di la ne yónnee ma 800?
Pourtant ñoom ñëpp wax nañ, def nañ communiqué.
Mais wax nañ ba
Gars yi démentir nañu.
Def nañ communiqué.
Eto'o da ko jaral conférence de presse. Mais attends, te lépp na xool da lay delloo ci benn numéro après.
Dégg nga wax, man demande d'ami Samuel Eto'o sax am naa ko Facebook.
Bénin. C'est-à-dire lépp après Bénin la lay yóbbu. Marème Faye Sall Bénin. Après mun na dama lay boole Abdoulaye Daouda Diallo, da ngay fay assurance. Mais dafa am yoo xam ne sa xel waru koo sax mën a nangu.
Marème Faye Sall, première dame. Première dame bu la amul kum lay boole fii, dina la boole ku nekk ba benn te nekk première dame fii. Kan la lay boole ku nekk? Ban béninois moo ñu gën a jege première dame ba mu war ñoo bo? Non mais quand même, ah quand même.
Neexul ci xol de.
Non mais c'est que dañ lay nax ay nax yu terre à terre, nga nangu ko jël sa mais ni da ngay intelligent, da ngay yeewu di utiliser sa xel mi. Boo sàcc bi xoolee 500 ci poosu paa bi, 500 dem di ko rocci, fekk moom fàtte na woon ni poosam bi am na 2000. Paa bi di yéeg ci kaar bi, mu rocc 500 wu paa bi. Paa bi rocc na 2000 bu yàgg. Bi mu wàccee daw la ko paa bi ne pis booy, mu ne ko man dama laa wecci. Ba comprendre wul sàcc bi. C'est que il faut que intelligence am. Man mënoo maa bëgg may 30 millions, bëgg maa laaj ay 800 000, 700 000 pour après jox ma 30. Non, wecc ma yow da ngay jël sa ay 800 000 jox ma li ci des, yaa may may.
Mais Aba, ana yow, ana man, xamante ñu nii dara nii dev nga woo ma di ma jéem a mbéb, di ma ne ay jox ma 800 000 wala jox ma li affaire.
Jox ma 30 000.
Non, loolu
Sequñu liggéey, sequñu dara, noo may mayee 30 millions?
Franchement, réseaux sociaux yi naka gars yi di moytu, parce que lépp
Neexuma yow doo nit ku neex bu doon sax ab xale bu jigéen nga.
Lépp fa lay xawee, lépp fa lay xawee. Donc du coup Waaw, vraiment.
xale bu góor bu ne ñumu.
Te nañuy moytu yu envoyé na message ci numéro WhatsApp Sénégal rek. Parce que léegi gars yi ñëpp yor ay numéro WhatsApp Sénégal, France, États-Unis, Canada. Loolu du dara. Yooyu c'est des moom la ñuy wax les puces prépayées, gars yi dañu koy jënd.
Réseaux sociaux Réseaux sociaux yi fa la lépp di xew, passeport fa la lépp di xew.
nekk ci WhatsApp.
Man lu yàggul dara, nit envoyé na ma ami, ma xool dugg profil am, accepté ko, mais nu mu waxee ak man benn yoon, ñaari yoon, ça va, ça va, ça va, des trucs comme ça, ma xam fu muy jëm. Sur le coup je l'ai bloqué, nekkaat ci leneen.
Mu jeex.
Boo ko defee rek am, boo ko defee rek am jàmm.
Yow da ngay cata ci Facebook bi, da ngay dugg ci Facebook.
Ah mais bien sûr, dama bokk ak ñi génération.
Di échanger ay numéro ak yooyu.
Waaw, du ci ñàkk léeg-léeg.
Bind nga tontu.
Waaw, di mbeeb sax, di mbeeb sax boo bëggee. Di mbeeb di jàpp.
Aba, élément bi yaakaar mu xàcc de.
Ah, lu tax? Ay ankay indil.
Aca bismillah.
Indil, indi ko fu mu yem neex, indil.
Non, parce que non, élément dafa war am rappel moo tax.
Lu Babacar def wala lan lañ ko def?
Non, Babacar génn àdduna. Daf fi jàlloon 2021. Babacar Tall dañ koy rayoon këram fële ci Touba. Biñ koy rey nag, Babacar Tall dafa am problème ak jabaram. Jabar di ñëw fa, maanaam date yu précis yi, parce que xalaas bi jàlloon na fi ba ñun ñu jotoon ci autopsie bi expliquer lépp. Léegi nag ñi doon wax nag seen wax dafa orienté wu woon xëy na jëm ci côté jabaru Babacar. Parce que am nañ problème le 5 décembre, le 20 jabar ji ñëw fa jël ay bagages am, le 25 ñu fekk Babacar këram ñu rey ko. Dégg nga wax ji. Léegi nag am na conflit d'intérêt.
Am na lu ci ne.
Parce que kër gaak magasin yi Babacar bàyyi woon ak yooyu yëpp am na la ci xew. Ñooñu bañ fi ñëwee wax nag, man bi ma woowee jabar ji, jabar ji daf ma waxoon sax ni ma bu ma ko jàllale parce que ñooñu waxuñu dëgg. Bi ma jotee autopsie bi, Mohamed Ndiaye moo ko liir fii.
Du Mohamed Ndiaye.
Waaw, ñu ne Babacar dañ ko dóor, sotti ko ndox bu tàng. Jabar ji nag bi loolu yëpp passé, moom ñëw na pour tontu. Da nga wax, ñëw na pour tontu. Wax na nag suba dinaa la ko indil, dinaa lijjantiwaat autopsie bi, liraatal li autopsie bi wax ak li jabar ji wax ne moo rey Babacar.
Ñu def ñaawteef boobu fu ñu mujjee ñoom?
Non, xamaguñu kan la.
Xamaguñu kan la ba nii.
Waaw, parce que fekk na ko biir këram mu génn àdduna.
Ñuy profité di mastaw tamit suñu sœur, ah madame Ba.
Madame Ba, waaw.
Bu palais de l'immobilier. Moom it tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Yàlla yërëmal ko borom këram gi. Vraiment moom suñu sœur la, suñu xarit la. Et ab tiis dafa dal ci kawam. Et que dañ koy bokk ak moom, ah. Dañ koy partage ak moom, ñu ngi koy seet bu baax a baax.
Di ko jaarale bu baax a baax.
Di ko jaajëfal donc, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.
Amiin, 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 amiin.
Àdduna ngi noonu, mais lu ci ëpp solo rek mooy am de bonnes relations avec les gens. Loolu mat a bàyyi xel la ba.
Waaw, am na solo.
Sama kii, sama numéro xalaat 77 la 150 17 17.
Kon lii bu subaa ñu yegg ko.
Bu subaa dañ ciy ñëw.
Babacar.
Incha Allah.
Seydou Nourou Tall mooy ñëw def léegi journal bi. Acca, jërëjëf.
Tekki woo dara.
Safato masinna.